Moustapha benn chauffeur taxi la boo xamante ne suñu borom daa dogal loxoom jotul ginnaawam. Benn jour muy dawal ci kaw tali bi, Yàlla dogal mu def accident, daal ci génn àdduna. Balaa muy faatu, bàyyoon na fi benn doom bu tudd Faatu ak beneen doom bu góor bu tudd Ali ak seen yaay. Bi mu faatoo, ñu dem ay fan, dëkkandoo yi daal di leen indil ay lekk pour ñu mën cee dund. Après ci la ñaari doom yi commencé di dund ci dund gi, mais seen yaay mënu cee dund parce que daa am xol mu naqari. Ñu dem ay fan, demaat ay fan, ci la lekk ji jeex, xiif dikkal leen, amuñu lu ñu lekk. Seen yaay di xalaat fu muy jëlee lu mu lekk. Ba ci yàgg Ali xalaat ne: "Yaay, Faatu mi kañ lay dee?" Yaay ji xaw a jaaxle ne ko: "Ali, looy wax nii?" Ali ne ko: "Déedéet yaay, dama xam ne bi sama papa gaañoo ci lañ amoon lekk gu bari doon ci dund, et bu Faatu deewee nii dañu xam ne dañu amaat ay lekk, moo tax ma koy laaj." Kon mbokk yi, dañuy jàppalante suñu biir ndax xale yi xamuñu dara. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné.